Jënd glace entraîné ma pour Modou Anta. Ma ñëw di tolloo moom doole wala sama xale la. Dama koy wan ni maa la ëpp doole, maa la gën a nekk xale, bëre ko. Du ma leen yàggal si dara, du ma leen yàggal si dara. Xale bu ndaw laa, dañ maa yónni yaa xam ma. Di woo capitaine, di woo tamit sama mag Babi Ndiago, wax dëgg Yàlla, di woo tamit sama supporter yëpp, di woo tamit yu bu presse, xaale bu presse, Rahman bu presse, Babsu bu presse, booy nekk si TikTok bi yëpp, maa leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu tamit Aso Thierno Ka, wax dëgg Yàlla, di nuyu sama booy comme ni ma koy waxee rek, Mansour Touba, Bakar Sidi, Daouda Diagne, wax dëgg Yàlla, sama grand Badara Ndiaye Kébé, Gana Pa Souley, yaa ngi dégg, ku lim rek juum. Di nuyu tamit xëla sama doomu nday borom Espagne. Wax dëgg Yàlla, combat bi gis naa gars yi ñu si sonnee bu baax a baax. Waaw, di leen wax ni rek Yàlla moo am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Tàccu leen ma Prince bu baax a baax a baax a baax. Gis ngeen liggéey boobu nga xam ni moom la RTS def jëm jëli ñaari champion yi. Prince, am nga combat de ki ngay dajeel mooy Modou Anta. Yow am na loo yow moom tudd nga ko, nee nga du mooy jënd glace, xaw ma mooy jënd, xaw ma noo ko waxee, waaye daal xam naa ni yaa ngi daje un grand champion mu jiitu la ci làmb. Prince, lan ngay wax?
Waaw père, comme na ma la waxoon rek, dañuy sant Yàlla rek. Lu may wax chaque jour rek, combat yëpp combat la. Waaw, combat yëpp combat la. Si lu ma war a nekk rek laay nekk.
Prince, nga doon xale dugg ci làmb, am public bu la topp, public boobu am ci yow yaakaar. Damay gis ni boo dee bëree da ngeen am benn nu ma koy waxee, lu ngeen luy seen xaw ma symbole laa ko mën tuddee, ñëpp dañuy waree ay fulaar yu weex. Ñu gis Prince ful bu ko topp, yaakaar jooju ñu am ci yow, est-ce que le 4 mai yaa ngi xam champion bi ngay dajal ak loo topp si ginnaaw, ndax pression boobu du gis ci yow?
Waaw père, comme lu may wax rek, pression mënul diis ñun, ndax Pikine lañ juddoo, yaroo ginnaaw raay ba toll nii ñu toll. Waaw, ñun si milieu sport lañ juddoo quoi. Te ful bi di ma topp nekk na loo xam ne du tay, depuis mbapat la. Waaw, moo tax mooy loolu.
Kañ nga dugg ci làmb?
Làmb maa ngi siy dugg.
2022.
Waaw, presque fin 2022 laa dugg si làmb.
Mais fin 2022 tey nga wane sa bopp ba am jàmbaar te mën a bëre Modou Anta, lan moo la may loolu?
Waaw, sant Yàlla rek. Waaw, di sant tamit sama ménagère bu baax Assise, di ko jaale waajuram bu jigéen boobu génn àdduna, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Amiin yaa rabbi. Lu la may loolu?
Waaw, lu ma may loolu tamit gëm sama bopp rek. Waaw, gëm sama bopp bu baax a baax. Sama staff jàppale ma, seetaanuñ ma benn yoon tamit. Mooy bëre di prouver, sama supporter yi di ma dooleel. Loolu dong moo ma may ma dem ba bëre Modou Anta.
Loo koy wax nii boo jàkkaarloo moom?
Waaw, Modou Anta amaana tamit lu ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Waaw, instant bii nii amatul lenn lu ma koy wax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla ba bis ba mu teew rek bëri si, loolu laa koy wax.
Modou Anta, yaa ngi dajeeg xale bii di Prince, am coow lool, am mbooloo lool, 2022 mu dugg ci làmb, war a mën a dajeeg yow mi nga xam ni kañ nga dugg ci làmb yi, Modou Anta?
Moom man damaa teel a bëre rek. Man damaa Non, man damaa jàpp ne non man
Waaw, mais kañ may waxal date bi rek. Sax moom dafa neex quoi way bi. Mais Lamine sa waay na wax xale bi dégg di bëñ. Waaw, dañu xam ne nekk li ci làmmiñu borom. Modou Anta, yëkkati micro, wax Sénégalais yi lay déglu. Nooy waajale bis bi ak looy wax Prince nii?
Non, non, bis bi, non, bis bi moom yaakaar naa ne jekk nañ ba noppi. Fi mu toll nii dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu jeeg jàmm rek. Incha allahu rabbi suñu borom may ñu ndam. Presque man awma leen lu ma koy wax. Dama koy ñaanal wér rek, di ko ñaanal sama bopp. Li des moom garaawul quoi. Dégg naa nag sànq yi nga doon wax ci suuf, mais coow jibul, amul benn problème.
Yàlla doon wax ci suuf.
Non, nee na xam nga ay pare moon lakkaat dama daw ak yooyu. Yow man lakkaat nan laay dawee combat bi la 4 avril di ko jëlaat la 4 mai, même pas un mois.
Yëngale micro bi xam ko.
Yow li ngay wax sax xamoo ko, yow xamoo sax waxi règlement.
Moo ay rek Modou Anta, lan laay wax laa bëgg a xam. Lan laay wax waa Sénégal ak waa axlu lamb, lan laa fiy wax?
Ngay wax
Yow ñuy waaj combat nga ngay bëre xale bu ndaw.
amoo looy wax lu dul ñëw daanu ma ñëw duma la daal. Yow bàyyil xale, yow Prince bàyyil xale, yow doo xale, bàyyil xale bi ngay wax, yow doo xale, doo xale, naan xale.
Yow ñëpp fàtte woon la. Yow ñëpp la fàtte woon. Ñëpp la fàtte woon ma indi la. Du ma xale bu jour ba bu ma la jàppee ba bàyyi la si ngay xam ne xale laa wala du ma xale.
Yow xale nga, yow xale nga, yow xale nga ni yow, yow xale nga ni yow, yow xale nga.
Yàlla naa dund ba nekk mag. Yàlla naa dund ba nekk mag. Paa laa, Yàlla naa dund ba nekk paa.
Moo yow bàyyi yow génnal, génneel sa caaxaan yi.
Yow Modou Anta, yow bu ma fi nekkee di benn benn la rek yow gars yi wax ak man. Maa ngi ñaan Yàlla yóbbu ma si jour beeg jàmm ak salaam. Comme ni ma ko doon defee rek. Kii lu métti laa koy teg. Kii billaay walaay ñemewu ma. Moom moo gën a xam lu ma koy wax.
Dinaa dellu.
Yow da ngaa ñeme Modou Anta, yow ñemewoo. Yow ñemewoo.
Yow booy, yow yaa yow Yow waaw, man ragal laa ñeme mu am problème. Loolu moom du ma ci commenté, man ragal laa.
Maa ngi woo ñëpp père kii moo da Anta mii bu ma ko jàppee le jour si lu mu bëgg ma wuyu ko si te si moom lay métti.
Yow mi yaa parewul yow.
Lan la yow lan ngay indi?
Man maa ko wax. Waaye kii dama koy duma, dama koy daan, du ma wax, du ma si dellu ginnaaw. Dama koy duma, dama koy daan.
Modou Anta, xale bi fowul de. Modou Anta, xale bi fowul de. Yëkkati sa micro bi. Xale bi neen da lay duma daan la.
Xale bi man fowul. Waaye kii man xoolal, du ma fi nekk sax di wax ak moom ay wax yu bari. Ay dama lay duma.
Lan la, da nga ko xeeb?
Non, xeebuma ko, champion la, ndaanaan la.
Waa lu xew?
Mais fi mu toll lu fi wax rek waxaat lay doon. Xam nga li ma lay expliquer, billaahi grand am problème. Nan ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu
Mais Modou Anta,
Mais du am problème kay, du am problème ndax boo nekkee ni fii waroo fi wax dara.
see jàmm rek.
Ndax yow da ngaa wax ba Sénégal njaay yëpp di la déglu nga ñëw delloo avance bi.
Yow ban avance laa delloo?
Yow ban avance la delloo? Yow ñu war a bëree, yow bëree woo, pare woo pour bëree, nga yóbbu combat bi à risque.
Waaw, ban yow yow avance bo yow mais yow xamal yow yow
Boo buggee yóbbu ko ba 2030, man mënoo ma tardeel. Lu Yàlla bind sama jëbi bind na ko si ba pare.
xam nga laa bëgg nga xam.
Bu la neexee nga dem ba 2030, man lu ma war a am si làmb dama koy am.
Yow xam nga lan moo yow bàyyi sa xel mi ngay fo. Yow boo xamul règlement làmb wala xamoo làmb, da ngay dem ñu jàngal la règlement.
Yow yaay fooy sa xel bi. Barki maam Seera Fall, Modou Anta mii jouru Laylatul Xadir lañ xam ne du bëre si.
Dama nooyee yow mani
Barki maam Seera Fall, jouru Laylatul Xadir
waaw waaw.
yow yi ngay wax yëpp amul sens.
lañ xam ne doo bëre si.
Ay du bëri seeg daa doon daw ak combat bi signé naa ko.
Waaye yow da ngay nitu dëgg, yow da ngaa sew jàmbaar.
Mbër yaa ngi mer de Fall. Bul mer waaye bul waxee xol.
Man dama mer, man mënoo ma jaxaseeg dëkk bi.
Dama ne man jéem nan laa la jaxase dëkk bi.
Man mënoo ma jaxaseeg dëkk bi. Maa la ëpp moral fuuf, du ma la dépassé, dinañ wax ba suba du ma la dépassé.
Moo yow ngay bopp xar. Man dama laa dépassé. Man fii nii nii may waxee yow dama laa
Waxal la
Jërëjëf, jërëjëf ñaari champion yi, tàccu leen ma ñaari champion yi, Modou Anta
dépassé. Man dépassé.
ngay taxaw.
ak Prince, tàccu leen ma ñaari champion yi. Combat bi le 4 mai lay doon. Ñoom ñaar ku ci nekk amoo xas-xas loo nga sa morom. Waaw, léegi maa ngi ñëwaat léegi ci yéen. Seen micro génnul, dégguñu leen. Seen micro génnul. Prince, Prince, wàcce sa micro. Abdoulaat, Abdoulaat, xale yi.